Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gën nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partagé ko, commentaire. Nu ñëw si vidéo bu am solo. Xam ngeen ne fan yi weesu kii di Ismaïla Madior Fall defoon na émission ak kii di Maïmouna Ndour Faye, yëkkati woon fa ay kaddu. Kaddu yi nag mu mel ni ñu bari dañoo jàpp ne boog dafa gën a dugal boppam. Dinañ ko teewlu ginnaaw bi ñu ñëw déglu Sandiogou mu def si jàngat bu ama am solo, def si analyse bu pertinent comme ni mu koy defee saa su ne. Nga xam ne boobu ba léegi nag déglu ko si, dina si ñëw def si jàngat. Ginnaaw bi patriote yu bare bari dañ ne kii di Ismaïla Madior Fall dafa gën a dugal boppam wala sax nag dafa tiit. Moo ngi noonu, ñu teewlu Sandiogou ak jàngat bu am solo bi nga xam ne def na ko ginnaaw bi ñu teewloo moom Ismaïla Madior Fall une minute rek si li nga xam ne nag waxoon na ko.
Rapport la ñu sukkandiku Cour des comptes pour yóbbu leen devant la Haute Cour de justice. Man rapport yóbbuwuma fa, ministre de la justice moom mu yóbbu Haute Cour de justice. Ci droit duñ ko waxee porte plainte. Dañ naan moom moo initier enquête yi nga xamante ni moo ma yóbbu Haute Cour de justice. Loolu moo tax ma ne ja moo tax ma ne bett na ma, ndaxte yaakaaruma woon ne bokk naa ci affaire yi. Bett na ma parce que xamoon naa ay dossiers yoo xamante ni foofu mi ngi ciy def ay saytu, mi ngi ciy def ay vérification, waaye xaw ne loolu jeex na. Ndaxte xam naa ne aussi man, d'après mes propres informations, que am na ñaari dossiers yoo xamante ni mi ngi koy saytu pour def ay enquêtes yoo xamante ni man mun na ma indil ay problème. Benn bi mooy affaire corruption boobu ñuy wax noonu. Beneen dinaa ci ñëw après. Beneen bi mooy affaire bracelet électronique yi. Xam naa ne à la DIC am na benn dossier sur cette affaire de corruption bi ñuy wax à la DIC, mais piloté par le parquet d'instance, ak beneen dossier boo xamante ni c'est piloté par le PJF, buy affaire bracelet électronique. Loolu xam naa ko, yëg naa ko, mais pour man amuloon problème parce que loolu du dara, ay dossiers yu ñàkk fayda la, amul benn solo. Bi ñuy wax ci presse dossier boobu, dama ñëw ministère de la justice, ma indi li ñuy woowee les bracelets électroniques. Ma dem ba xalaat ko ba lépp pare, après ma dem, mon collègue Malick Sall ñëw signé ko, defar ko lépp. Bi ma ñëwaatee, man tamit ma reprendre projet bi, lancer bracelet électronique yi, def ay def benn circulaire naa ci ñëwaat bracelet électronique pour ñu mun koo doxal. Waaye ma ne non, il faut ñu am centre de surveillance électronique.
Des bracelets.
Des bracelets électroniques, parce que dafa am benn centre bu ñu abal fële, bu ñu loué fële, ñuy fay presque ay 50 millions par mois. Ma ne non, tribunal de Guédiawaye.
50 millions par mois.
Oui, une cinquantaine de millions, loolu la su ko ëppul sax. Donc c'est presque gratuit, mosuñu leen fay. Donc en tout cas bu ma fa nekkee man fayuñu leen woon, dañ doon négocier ak ñoom rek. Ma ne leen léegi dañuy ut centre de surveillance boo xam dañ koy tabax, état bi moom ko, mais amuñu xaalis. Ma ne comme amuñu xaalis, xam nga nu ñuy def? Tribunal de Guédiawaye, gis naa ne am na espace bu bëri bu nekk foofu, mais dama gis ne nit ñi ñu ngi koy dagg di ko jaay, lu bari dañ koo dagg jaay ko. Dégg naa sax ma ne balaa ñoo ko morcelé di ko jaay, ñun dañ fa tabax un centre de surveillance électronique et un centre pour le casier judiciaire, takkale ko ak tribunal bi. Léegi kii ñu koy tabaxal, dañ koy defal li ñuy wax en droit dation en paiement. Léegi 8000 mètres carrés yooyu da ngeen may opérateur. Léegi da ngeen di jël 600 millions yi ñu tabax ko, 500 et quelques millions, à peu près un peu moins de 600 millions, ñu tabax ko centre de surveillance électronique bi. 150 et quelques millions yi, à peu près 200 millions, waa ji na ci fayeeku. Directeur des constructions bi rek, ba ma ñëwee aussi dama gis mu nekk ingénieur, mu nekk jeune, ma am confiance ci moom totalement. Bon, ma toog bi ci yàgg, gis ne def na ay 3-4 mois dara amul. Et puis à la direction des domaines ñu woo ma ne ma yéen waajooju ngeen war leen tabaxal seen centre de surveillance électronique boobu, affaire bi déposé na ko ci banque yi de, amul ay moyens de. Mu dem gagé ko. Ma woo ko ne ko mais man dama am déception, man dafa foogoon yow da nga am ay moyens et cetera, war ñu jàppale. Man bëggoon naa la sax dénkaat yeneen réhabilitation fii, les centres, les CPS pour l'enfant, joxaat la yeneen pour nga jàppale ñu liggéey bi gaaw. Mais gis naa ne amul woon capacité. Ma wax ko ko, mu ne ma woy, c'est-à-dire que ma ne ko non, xam nga na la ñuy def, man bëgguma problème. Comme gis naa ne affaire bi du mun dem ak yi ma la waroon dégg yëpp, dañ koy annuler léegi. Annuler, saisir ministère des finances, direction des domaines, ne leen annuler leen bail bi.
Et vous avez tous les
On a annulé les bails, on a les actes. Loolu moom yomb na. Su ma fa nekkoon loolu li am du am de. Mais après sama sœur Aïssata Tall Sall moom ñëw. Bi mu ñëwee nag, ma ne ko ma sœur, man fii j'ai un problème quoi. Bi ñu defee passation bi, ma ne ko j'ai un seul problème. Ma ne ko problème bi ma am mooy dafa am benn waay boo xamante ne dañ ko joxoon fii pour mu construire le centre de surveillance électronique à l'intérieur du tribunal, mais il y a eu des problèmes, j'ai annulé. Xam naa ne nag su ma demee te yow suivre ko, dinañ ko reconstituer.
Ismaïla wax wala Madior ak it mbir yi daal ni nga ko déggee, parce que Ismaïla dañ ko tudd rek mu dem wutali télé ya.
Ñaar nag li ma jaaxaloon APR fële lañu daan weddee ji TFM fee Futurs Médias.
Waaw.
Waaye tey dem na ca Maymuna bi ñu xëyee nag TFM jox kàddu waajale mu wax dafa mel lu wuuteeg moom la mu wax. Waaw.
Waa xam nga Ismaïla Madior.
Ah, tey ñoom ñaar ñëpp wax.
Booy boo dajale lépp rek.
Ah.
Booy boo dajale lépp rek. Ismaïla Madior. Xam nga sooy bu
Waaw.
bi dafa ñëw ngir setal boppam, daal di taqal boppam.
Ismaïla.
Waaw. Ismaïla Madior dafa ñëw ngir setal boppam, daal di taqal boppam.
Dafa ñëw di far taqal. Ci naka?
Sooy bu nan ngay nekkee ministre de la justice, jiite yoon, ñu ñëw di la ger.
Oui.
Jox wala ger.
Yaa ngi dégg? Nga ne da ngaa delloowaat kii bi te dénoncé woo ki la ger, te ger nekk loo xamante ni yoon nanguwu ko, yow yaay ministre bi war a doxal yoon. Moom mu wane ni moom nekkee wutoon yoon ca ministère, moom fàtte ne sax mooy ministre de la justice.
Dégg naa ci 250 millions.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi ba nekk ci cadre, xam nga lii bu fekkoon ne defoon na la mu war a def, bu fekkoon ne dañoo ñëw di la ger, nga ne kii daf maa yeb.
Oui, mais lu tax mu yeb la ay mbir la.
Léegi man lay jéem a ger.
Lu tax mu yeb la ay mbir la.
Waaw, c'est que nit bu demee ba jàpp ni t'es guérable, donc respecté wu la.
Waaw. Mën naa am ñu jaay ko kaset bet ni ko demal.
Non, respecté wu la. Yaa ngi dégg?
Oui.
Léegi da nga war a wan ne kii ne ko ginnaaw joxuma cër man ba di ma ger, taxal ma wan la nag man maay kan. Bu fekkee ne yow nit ku jub nga, nga jaarale ko ci yoon.
Oui.
Bu ko jaarale woon ci yoon def la mu war a def, tey wax jii du am. Mais ñàkk a def la mu war a def moo indi lii nga xamante ni bi tey moo ko dal, mu naan lii la ma jox, waa ji ne lii da koo xeeb, lii la doon laaj.
En tant que ministre de la justice.
Ñu nekk fi mu toll nii ci point lii, donc mënoo def lu dul jox waa ji dëgg. Xam nga lu tax ngay jox waa ji dëgg? Parce que li tax ngay jox waa ji dëgg, lu tax moom defutoon li mu war a def en tant que ministre de la justice, defutoon li nga xamante ni bi moom la war a def.
Oui.
Ismaïla Madior nag bu jógee ngir convaincre sénégalais yi du yomb.
Du yomb.
Waaw, parce que moom dafa war a xam ni Ismaïla Madior mi nag, attention, toll na ay jamono bu daan génn di wax ci wàllu yoon, sénégalais yëpp dañ koy déglu, boroom xam-xam.
Ndax moom
Mais bi mu riisoog Macky Sall ba pare, fu mu génnee wax ay gone yu ndaw a koy weddi, parce que li muy wax doonu tut li nga xam ni bii mooy yoon.
kon Macky day suul ndaanaan.
Ah, lu mu fi def? Ismaïla Madior moo taxaw fii wax ñépp ne kenn mënta def ñaari mandat lu weesu ñaari mandat yu tegaloo, ni kenn mënu ko def.
Nul ne peut faire. Yu tegaloo, ñetti mandat yu tegaloo
Moom wax na ko fi,
consécutif.
répéteel ñu ko, Sénégal yépp di dégg. Mu xëy bés génn ca ba set ca wecc, daldi ne nañ jël yoon tegee ko nee.
Ñu léegi dañuy politique.
Kii jël yoon nag tegee ko nee,
Waaw.
nga xam ni moom bu ko yoon arrangé wut nee la koy tegee, ne ci li ko neex.
Mais Alaaji, ki bëgg a gereet de mën naa xool loolu de.
Ah
Ma ne ki bëgg a gereet mën naa déglu wax jooju de, daal ni ki ni nañ jël yoon teg nee.
waaw,
Mën naa jékki-jékki de, waaw.
xam na ni kooku fonkatut yoon, yoonam nekkut ci yoon.
Waaw, dëgërut. Waaw, affaire yi dëgëratu. Way.
Maanaam koo xam ne mën naa jël yoon, ñu ne la yow yee ñoom ministre de la justice, fonction bi nga nekk yoon a tax ñu teg la fi, nga ne nañ jël yoon tegee ko nee.
Chet tet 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 nga dëgg de.
Fii lañ fi taxaw mu ne contumace, wax ci lim ciy wax, xëyaat génn ne
Waaw. Te buñ la jàppee rek jeex na.
daan wut
Waaw. Daan ni buñ la ramassé, parce que ba muy njëkk wax dañ même buñ la ramassé contumace bi neen daanu na.
jeet daal kii daanu na. Mu ñëwaat taxawaat wax ko, mais ki mën a def loolu ci kanamu nit ñi, li mujjee wax noonu, li Assane wax nii moo ci ne, kooku kum ne bu ma demee dinaa yoole, bu ko kenn wet.
Bi mu ñëwaatee fii ñu ni waaw. Mooy mën naa xëy yoole.
Waaw, Ismaïla kay tàmbali na sax.
Aysata moom tudd na ko.
Waaw, déggoo ni mu waxee ne dina ñëw témoin, bu témoin wut mën naa am lu mu yore de, mais Aïssata dina te témoin danañ.
Kon Aysata léegi mu tal leen lurul lii kon.
Ah waaw, Ismaïla kañ fi mu toll nii booy boo nga xam ne fi mu toll nii affaire yi yëngu na. Wane na ni hôpital ba la ñu doon wax ca Casamance ak yooyu, hôpital bi Sonko doon wax naan dañ dugal ko ci kii secret défense, nee na Macky Sall la ko waxoon doxalal.
Chet
Ismaïla kay daa dem toog di yoole. Nee na bañ ko defee ca ki génn kii, nee na moom moo yoroon yëf ya, moo ko signé.
Waaye nee na bi mu ñëwee Macky Sall dana ko waaw doxalal. Donc ñuy doxalee no mbirum réew mi ci lu leen neex. Maanaam réew mi daal maanaam dañ ko doon doxal doxal boo xamante ni bi
Mais kon man Alaaji ba koy seetaane dama ne kon ndeke suñu justice bi mënoon naa tege ci loxo yi kon.
Ah waaw, loxo yi la tege woon. Lii moo taxoon li ñu moo lii moo taxoon li ñu gisoon.
Mais est-ce que moom moo jiit? Est-ce que dañ ko faa tegoon rek? Est-ce que moo doon doxal justice? Parce que kii nga déglu nii nga Alaaji nga jàpp ni kii moo yoroon suñu justice.
Waaw, léegi nag boo dégloo ci wax ji, boo dégloo ci interview bi ak Maïmouna Ndour Faye, mi ngi bëgg a wéer affaire yi ci affaire Ousmane Diagne que nii moom moo kiiw ak yooyu, comprendre nga, dafa meroon ci bi ñu kiiwee baaxum ak et cetera ak affaire yooyu, comprendre nga.
Waaw. Waaw. Waaw.
Maïmouna Ndour Faye dégg nga ko mu ngi naan waaw baaxum ak Ousmane Diagne du ñu laale. Loolu c'est journaliste qui parle. Loolu mi ngi ñuy bëgg a dugal que ni baaxum mi ak kii, maanaam mi ngi bëgg a dugal yëf yi ci beneen mbir.
Waaw.
Nekkuñu ci mbir moom, ci mbirum kii lañ nekk.
Xaalis ba terrain bi ak bracelet yi.
Yaa ngi dégg? Waaw, ci mbirum Ismaïla lañ nekk ak ay mbiram. Waaw, c'est que tamit pareen saay bu fekkente ne bi daf la offrir plateau rek tamit mënta tax ñun ñi lay seetaan nelawuñ, xam nañ li xew.
D'accord. Waaw, dëgg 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 dëgg.
Donc tamit il faut que journalistes yi tamit gën a respecter ñi leen di seetaan, parce que ñi leen di seetaan nelawuñ.
Macha Allah.
Maanaam tànk boo ràcc dañuy xam lii ngay ràcc nii lan la, li ngay def nii lan la.
Tànk boo taalal xam nañ.
Waaw, boo tàllal xam nañ ko, xam nañ yëf yi ni nga xamante ni doon mbir yi.
D'accord.
Ismaïla mënut a fexe ba yóbbu ko ci ne Ousmane Diagne da ko bëgg a créer, c'est parce que daf ko amoon nu mu ko defoon lu ko naqari, moo tax bu fa dara nekkutoon dara du xew ci yow. Lii ñuy wax nii lu am la, waaja wax na, comprendre nga, yëf yi lu neen tegg la, yu ñu war a lijjanti la, leeral ko la.
Ouais. D'accord. Maanaam Ousmane mii ñu gis daal, Ousmane Diagne mii nuruwuñu nit kuy fayantoo.
Waaw, nekku fi di fayantoo.
Waaye.
Fayantoo wut, duggut ci loolu. Ci li mu nekk mooy que ni justice am na loo xamante ni bi réglé wut te booba yaa fa ne, am na ay mbir yu xewoon, mbir yooyu dañ koy càmbar.
Mbokk yi, moo ngi noonu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di am contentement si yéen ak mbégte saa su ne si teewlu fi ngeen ñuy teewlu Buzz M TV Sénégal, la chaîne des patriotes. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di bég ci yéen saa su ne. Moo ngi noonu, dégg ngeen jàngat yu ama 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 am solo yi nga xam ne kii di Sa Ndiogou daat na koy def, analyse yu pertinent moom saa su ne rek ni mu koy defee, mu nekk ay analyse yu ama am solo comme ni ñu koy waxee rek, nga xam ne wàllum actualité bi jekku na ko lool, macha Allah. Waaye tamit ñi nga xam ne dañuy faral di génne di def chronique wala lu mu mën di demee di attaquer gouvernement bi te duñu ko teg si xam-xam lu dul rek ak mbañeel, moom da siy def li di ay jàngat yu ama am solo moom Sa Ndiogou. Bi la yoon dégg ngeen Ismaïla Madior Fall si lu ñu koy tudd, moom sax wax na ko mbirum corruption bi nga xam ne nag coow li bari na lool. Semaine passée nag def na émission bi nag mu mel nii dafa wax ay kàddu yoo xam ne ñu bari ci Sénégal yi dañu jàpp que ne moom Ismaïla Madior Fall dafa gën a dugal boppam si li mu wax, ndax kat nag moom mel na ni am na luñ koy jiiñ, joxoñ ko baaram ak tuuma, mu wax mel ni weddiwul weddiwul, waaye bëgg na setal boppam. Waaye na mu ko defee nag moom moo jaarul yoon si ñu bari liñ jàpp ba ñuy wax ne sax nekk na moom Ismaïla Madior Fall ñi xamante ak moom wala ñi koy jàppale buñ déggee émission bi mu def boo wutuwul daal dinañu découragé. Mu nekk nag loo xam ne daal nay doy waar lool. Dégg ngeen analyse yu ama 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 am solo yi nga xam ne kii di Sa Ndiogou def na ko si, mu nekk jàngat yu pertinent ak lu mën di xew rek. Ñu ngi xaar ndigandiku ba xam mbir mi ana fan lay mujje. Ñu si bari jamono bi yoroon fi ay ndombal tànk si président bi fi nekkoon Macky Sall, bari na si ñoo xam ne daal jamono bi dañu jàpp que ne dañoo luubal wala liñ leen dénkoon yoruñu ko yoruñ bu jaar yoon, ba tax na daal ñuy ubbi seeni gët gouvernement bu bees bi fi ne teg ko seen kaw, surtout nag justice bi, ngir lépp mën a leer. Moo ngi noonu.